Mooy Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan di téere boo xam ne dafa jëm ci tasawuf. Tasawuf mooy li nga xam ne mooy toppatoo xelu doomu aadama ak xolam ak ruuxam itam, mooy toppatoo xelam ak xolam ak ruuxam. Bëgg a fóot sam xel ci lépp lu dëppoowul ak ngërëmal Yàlla, mu leer naññ moom xel mi, fóot sab xol ci lépp lu dëppoowul ak ngërëmal Yàlla, mu set wecc. Dundal itam sa ruu ba nga mën di yëg sa borom subhaanahu wa taala, tàggat say cër ba ñu sawar ci jëfal Yàlla. Mu nekk téere boo xam ne foofu fi la jëm, nga xam ne daf lay joxoñ yoon wi nga xam ne soo ci jaaree sam xel dana leer nañ, sab xol dana set, sa ruu dana dund, da nga mën a jege sa borom subhaanahu wa taala, da nga mën a am ngërëmam. Nga xam ne yëmul sax ci tegtal la rek yoon woowu di la ko niital, waaye sax day mujj di la ci jox ay ndigal. Nga xam ne da nga gis ci biir téere bi yu mu digle yu bari ci ay jëf yu baax, di la wax ne nga def ko baax na, ndax dana def nii sam xel, dana def nii sa xol, dana def nii sa ruu. Kon téere la boo xam ne dafa boole di la xamal ak di la dunduloo, da lay xamal yoon wi lay yu jëm ci sa borom subhaanahu wa taala, waaye sax di la ci teg, di la ci womat bu baax a baax. Kon téere la bu am solo ci téere yi nga xam ne def na ko.